Président, tey nag ñu gis ne maanaam réunion bi mu génn bi ngeen ci génne, maanaam yéenay waajal dimanche incha Allah le 9 mai à Tivaouane, te di ko organiser en tant que président bu CDG bu Tivaouane. Nag ngeen di waajalee rek cette journée ñu nekk 20e journée bi foofu ca Tivaouane, président?
Waaw, Abdou Thiam, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa IRA TV yëpp, di leen jaajëfal aussi, di jaajëfal bu baax liggéey bi ngeen def. Tey dañoo ñëwoon fii ci réunion CNG pour course hippique bu Tivaouane, bu Dakar. Ñoo ñëwoon fi réunion doon préparer suñu journée bu nga xamante si ni ñoo ngi koy waajal le 9 mai, di journée Bathie Samba Koura Diop, ne nekkoon suñu président course hippique, jiite ñu woon, jiite woon ñu ci Tivaouane. Donc aussi bi ñuy defee, Yàlla def ñu président Cheikh Niang ak CNG bi jox ñu journée, donc dañuy jëlaat journée boobu déjee ko Bathie Samba Koura Diop, parce que dafa nekkoon suñu lépp ci Tivaouane, amoon ay yéene, amoon ambition ci Tivaouane. Donc ñun amuñu dara luñ ko mën a fayee lu dul jëlaat journée bi lépp joxaat ko ko, tuddee ko ko, fas yéene koo ñaanal Yàlla, fas yéene koo wàcceel kaamil ci bés bi, fas yéene képp koo xamante si ni xaritam nga wala am ni jàmmam nga, seqante woon nga ak moom, ñu ngi lay woo ci bis boobu, nga ñëw jàppaleñ ci bis bi. Bu ko defee Bathie Samba Koura fa mu nekk, Yàlla xare ko àjjana ñu gën a kawe ci kàttanu Yàlla bu baax.
Waaw, ñu bëggoon rek nga mosal ñu tuuti ci programme bi, président, yan catégorie ñooy daw aussi grand prix bi ak yan fas ñooy maanaam moom ngeen affiché ko?
Waaw, affiche bi cinq catégories la. Catégorie bu nekk 3 2 ans yi, PDA yi dañuy daw seen catégorie, PTA yi dañuy daw seen catégorie, groupe 2 bi dañuy daw seen catégorie, groupe 3 bi dañuy daw seen catégorie, groupe 1 bi aussi dañuy daw seen catégorie. Mais dañoo jël prix grand prix Bathie Samba Koura Diop, di jagleel ko groupe 1 bi, tegal leen 2 millions. Bu ko defee ku mu mën a ala daw me rek, parce que ñoom ñëpp rek, wax dëgg Yàlla, Alaaj Bathie Diop ji na leen loo xamante ni tey bisam tax na war naa tax ñoom ñëpp bàyyi seen yite ñu ñëw. Donc ñu ngi woo ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla àggaleel ñu ko ak jàmm ak salaam.
Appel booy lancé?
Waaw, di lancé rek moom mooy que ni waa Tivaouane nañu ñëpp xam ni dañuy dalal ay gan muy si course hippique ñoo war a ñëw am journée ca Tivaouane. Donc képp ku dëkk Tivaouane rek, ñu ngi lay woo ci journée boobu, di ci woo suñu autorités yi nga xamante si ni ñoom ñoo nekk Tivaouane, ñoom ñëpp di ñu ñëw jàpp ci bés bi, di ko commencé ci monsieur le maire Diagne Sy Mbengue ak bépp autorité boo xamante si ni yaa nga ca dëkk ba, ñu ngi lay woo, di la jaajëfal vraiment, di woo ñëpp ñu jàpp ci pour que bis bi liñ ci bëgg ñu am ko ci kàttanu Yàlla bu baax.
Jërëjëf président, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.